Arrestation mi ngi am jeudi, muy démb, ci benn hôtel de la place. Ginnaaw bi nga xamee ne nag ñi nga amaloon conférence de presse comme ni ñu ko waxee, gendarmerie bu Faidherbe bu ñoo ko ñëw daal di ko cueillir. Mbir maa ngi xew ci bés yi ñu génn foofee ci Sébikotane. Nga xam ne nag moom foofu la dëkk, ñu def doon dawal te yorul permis de conduire, mu def li nga xam ne moom mooy accident. Ñu daal di koy nag présenté contravention. Xam nga déjà bi mbir yi commencé jóg ak yu nu mel, dañu gis ci conférence de presse boobee kooku di Cheikh Yérim Seck, moom daal di génne ay kayit, wax ne yëf yi ni la demee, accident am na, kayit gaa ngi ni, waaye kayit boobu ñu génnee dañu def attestation ne permis de conduire, permis boobu nekkul ci tur Ahmed Ndoye. Vérification yi nga xam ne takk der yi def nañ ko auprès du service des mines dafa révélé que ne beneen conducteur moom mooy titulaire permis boobee nga xam ne moom la doon dawale. Loolu moo waral faux ak usage de faux bi. Donc arrestation ñu wax ne amul woon dossier yu mat yépp déjà pour mën a def li nga xam moom mooy dawal. Accident bi mi ngi am le 21 octobre, ginnaaw bi mu doon dawal benn oto, moom moomee am accident, mu am ci ay gaañu gaañu, ñu daal di koy yóbbu ci oto ba, ndax oto bi sax gis nañu ne ñu ngi ko bàyyi foofu ci gendarmerie bu Sébikotane.
Gendarmerie.
Ne nag dañ ko ne demal jëli sa permis de conduire. Le gendarme en chef tam dafa réquisitionner les services compétents pour xool est-ce que moom Ahmed moomee moom permis de conduire boobu ñu def ci attestation bi, fekk nag moomu ko. Donc ci lañu lancé woon un avis de recherche et d'interpellation contre sa personne. Keroog bi mbir bi amee, dafa am ku dëkk foofu ku oote ne Ahmed dafa def accident, oto baa ngi ni, vidéo ko. Ma ne ko comme mënuñu ñëw ba foofu di ko vérifier te information duñ la ko jox ci téléphone rek nga toog wax ko.
Ouais.
Dama bëggoon nga dem kii am accident wala ay mbokkam yi nga xam ne ñoom fekkee nañu ko, ñu daal di koy wax.
Def témoignage.
Finalement waaw, non, pour ñoom sax ñu wax, parce que déjà mën nga bañ a dem, oto baa ngi noonu, mu dafa fekk ba ci biir gendarmerie bi daal di koy photo.
Ouais.
Xam nga information yi itam dafa am noo xam ne noonu nga koy traité. Nit mën na am moom problème sax, woo ko ne def na accident, fekk yow tu
Effectivement.
Demewul noonu.
n'es pas en mesure de vérifier. Bi bu mu amee ci bés bi ci la oote, foog maag yow ñoo ànd ak Pa Moussa muy bés boobule, mu daal di koy wax.
Ouais.
Waaye comme nag léegi mbir maa ngi ci yoon, waaye dafa am kàddu yoo xam ne moom Cheikh Yérim daf ko wax, ñëpp dégg nañ ko démb.
Ouais. Ouais. Wax nañ sax dinañ porter plainte police.
Waaw, léegi police moom itam.
Ouais, ndax jàpp nañ ni li ñu def jaay doole la ci Ameth Ndoye. Mu jàpp ni sax gën naa sori loolu, parce que nee nañ bi ñuy waaj a taxawal li ñuy jot taxawal démb, dañoo gis ni renseignements généraux yi ay agents yu leen topp di leen pister.
Pa D'accord.
Loolu yëpp ngir bañoon lu mel ni taxaw tàmbalee ko ci jël confisqué, comme ni mu ko waxee, jël li nga xamante ne moom mooy permis de conduire bu Ameth Ndoye.
Waaw.
Biñ ko koy delloo attestation def ci numéro permis bi te delloo wuñ ko ko ba pare, mu ne loolu yëpp liñ ci jublu woon mooy empêcher li ñu taxawal démb loolu jëm. Moo tax ñoom ñu jàpp ni lii jaay doole la te dinañ porter plainte contre police.
D'accord, léegi police tam na jël responsabilité am, parce que dafa am ay kàddu yoo xam ne moom Cheikh Yérim Seck dem daf ko wax ci lu ñeel wàllum Ameth Ndoye. Conférence de presse sax bëgguma ci woon dellu si parce que amul importance bi ñu koy jox, mais loolu tax ñi ciy dellu si waat, parce que kàddu yi ñuy waxtaan ci bërëb boobu la jógee.
Waaw.
Moom moo brandir ay papier, kon ça veut dire que papier ay faux la, parce que gendarmerie ci boppam ñoom ñoo saisir service des mines, ñu wax leen ne permis de conduire bu ñu def ci attestation bi Ahmed Ndoye moomu ko. Muy benn contre-vérité. Ñaareel bi mu ne ay service de renseignement dañ leen doon topp, képp ku fi nekk di def ay politique, képp ku kii xam na li may wax. Fii benn bépp rassemblement boo xam ne am na fi, dafa am ay service de renseignement yoo xam ne dañu lay topp pour xam li ngay wax lan la, pour mën a rendre compte. Képp ku fi nekk di def ay manifestation ay yëpp, service de renseignement dafa fay nekk. Donc yow amoo importance bu day ne ñu yëkkati service de renseignement jox la ko noonu noonu rek pour vérifier la. Parce que déjà ce mouvement mënul andi dara ci Sénégal. Yow mi ca bi sa bopp mënoo andi dara ci Sénégal. Donc lan mooy dañu ma envoyé ay renseignements généraux? Bu fekkoon dañu ko bëgg ne ko mbir mi du am, dañu koy def ni ñu ko daan defee Pastef, mu jël xaalisam fay ko ci hôtel de la place, wala mu fay ko nga ñëw fekk fa gendarme yi taxaw, naam fay nga, ñu interdire la d'accès. Déthié Fall doon am fii ci permanence am, moom moo ko moom, moom mooy fay weer bu dee.
Beneen
Xam nga ne ba naan ndax état moo ko moom wala keneen moo ko moom, boo ñëwee yow caabi yi nga yor da ngay fekk gendarme ñu taxaw ci bunt bi, doo dugg, ñu interdit la d'accès.
dëgg la de.
Kon loolu mooy interdit d'accès. Mais quant à nag toog, man dama foogoon ne ñoom bu ñu def mouvement dañuy def mouvement boo xam ne pour sénégalais la wala pour jéem a apporter, mais ay 4 comédiens, 5 comédiens plus 1 mooy bin bin yi mu doon wax, te ñoom ñoo dajaloo noonu toog, ku ci nekk nga bëgg a toog di gëm la ñu naan suñu premier combat mooy lii.
Plateforme citoyenne D2 2DL.
Seen premier combat. Anyway, seen premier combat boobu dañ ko laaj ndax combat bi moo baaxul.
Ouais.
Combat bu ci dem dañ ciy dem ak stratégie ak xam-xam.
Premier combat, première défaite. Sa premier combat mooy nee na lu ñu def policier, lu mu def ba dafa tuumaal police. Comme il a l'habitude de faire. Parce que nee na dañuy def ay am na lu dañ ko def pour mën a jot ci attestation bi, ndax attestation dañ ko nangu woon. Kon ça veut dire que bu am na lu mu def, na leeral loolu mu def, wala police génn leeral ñoom lan lañ def ba jot ci attestation bi. Depuis quand il est avocat pour toog ne moom mooy défendre quelqu'un ku def infraction? Lii nag yaakaar naa du Salma, du yow, du Diomaye, du Sonko. Citoyen simple la bu def infraction, bu def accident comme yeneen nit ñi nu ñuy doxee di def accident. Chaque jour nga gis ku police téye ku def accident, homicide volontaire, homicide involontaire, soit nga def mbëkkante, ñu ñëw def constat, nangu sa permis, defal la contravention, nga dem fay.
C'est ça.
Moom dafa def accident bi ñu enquêteurs yi xoolee, dañoo gis ne moom mii kat kayit yi mooy faux, usage de faux, permis bañ ca def du turam. Loolu nag bu demee moom moo koy lijjanti
Clair.
Moo koy
boppam, mais bëgg toog nekk l'avocat du diable moom mënut a nekk Sénégal.
Oui, commentaire.
Bon, d'abord, c'est-à-dire ñoom seen xol mbañte gi ñu am ci Ousmane Sonko ak Diomaye mooy nu yóbbu ci tooxi doone yi. Au lieu ñu tooñ Sonko wala ñu tooñ le président de la République, dañ ko faa bàyyi dem tooñu ñeneen. C'est le cas de Bougane. Au lieu mu tooñ Diomaye, au lieu mu tooñ Sonko, moom dafa dem tooñ benn gendarme. Bougane benn gendarme la tooñ, moom la joxar bi mu arrêté ko mu bañ. Ameth Ndoye lën la defoon accident noonu. Jour ba muy jooy fekk na toj na Sénégal. Jooyam yooyu mu koy def Fekk na toj na Sénégal ba pare.
Noonu.
Ñu koy laaj looy jooy, mu naa mobilisation ba lay jooy. Jooyal mobilisation ba de, boobu xam na la muy jooy. Deuxièmement, Ameth Ndoye ñu ne dafa accidenté, ñu jox ko attestation. Balaa ñu la jox attestation, gendarme day téye sa permis ba pare. Ñoom fan lañ jëlee seen attestation boobu? Fan lañ ko jëlee? Gendarme mu la defal attestation te teewul sa permis. Kon ñoom deux, fan lañ jëlee attestation bi? Troisièmement, attestation bi c'est renouvelable 72 heures, te lundi la woon moom. Lundi, mardi, mercredi dafa waroon dem renouveler waat attestation bi. Mais Sébikotane ak Dakar benn la. Permis baa nga Ndakaaru kay, jaru xaar 2 fan. Du tax ngay xaar 2 fan. Moo tax waaw, fooy usage de faux foofu la ñëwee. Attestation boobu ñu lijjanti ba am ko, fu ñu ko amee? Tey policier bu la arrêté ci ñaari fànn moo am. Benn bi, oto bi moo am problème, ñu laaj la carte grise oto bi. Beneen bi, yow ci bopp, yow chauffeur bi, yaa takkul ceinture wala yaa amul permis, ñu téye sa permis. Oto bi mënul am problème, yow ñu téye sa permis bi. Permis bi mënul am problème, ñu téye oto bi. La moo tax ñu réquisitionné oto bi? Waaw, lu tax ñu jàpp? Est-ce que oto bi am na carte grise sax bu valable? Est-ce que am na carte grise bu valable? Gendarmerie wala police bu ñu def seen contrôle de routine, du le ministre moo fay jaar. Ministre bu fa jaar, gaa yi dañu koy arrêté. Ma day naa benn convoi mu benn ministre fii, du ma tur bi, gars yi dañu ko seere, vérifier ko, contrôler ko. C'était un week-end. Waaw, ñu contrôler ko ndax oto état bi nga yor di ko foye wala sa oto bopp la. Heureusement oto boppam, rond point Thiès, heureusement oto boppam la yoroon. Comprendre nga? Kon jàpp naa ne Ameth Ndoye moom ci boppam day jaay intelligent. Moom dafa yaakaar ne mu ngi toj Sénégal, fekk na tojul fenn. Saaga yi muy saaga ak xas yi muy xas, tojul fenn, deful dara. Pour moom ni muy def dafa yëngal Sénégal nii. Yëngaluñu dara de. C'est-à-dire ñoom dañoo.